Booy yi doon attaqué Pape Alé Niang, bëgguma ci woon dellu si waat. Mais juste benn précision boo xamante ni bii mënoo ci bañ a wax parce que dafay nekk seytaane. Tuuti ngeen baal ma, parce que ñu bëri ñi doon attaqué Pape Alé naan dañu ko jàppoon muy dawal oto ànd ak sagoom. Baye Moussa, je vais t'expliquer le film du début à la fin. Foofu laay jeexale parce que heure bi jot na. Ñu tënk ko mu jeex. Pape Alé bi mu defee accident, oto Pape Alé dafa tourné juste rek am benn nit bu ma xam woo ma ne ma Pape Alé dafa am oto bu ko mbëkk ba oto dafa këpp fii. Fekk may soog a génn journal Sen TV rek ma départ, maa ngi ànd ak Fatou Lay Mbaye Diop ak Ndeye Khady Thiam. Man maa jëkk ci oto Pape Alé Niang fekk génnagul. Bi mu ñëwee mën ko sëgg, mën ko bàyyi, qu'est-ce qui se passe? Mun ma benn oto m'a percuté, ma def ay tonneau, mais ça va. Man ko tu es cool? Mun ma bien. Mën ngaa wàcc? Mun ma waaw. Am na sama benn xarit buy indi otoom, yow tu es un peu exposé, buy indi otoom bu ñëwee mu dugg ci après dem. Mun ko ok. Fi ñu taxaw am ku ñëw taxaw sol benn short bëgg a xolli plaque immatriculation bu Pape Alé. Man ko bàyyi oto bi, t'as aucun droit. Fekk boobu oto Pape Alé bi ci la defoon maal bi da ko duy ba mu fees ak ay livres yi nga xam ni ci la binde woon gestion détournement bi amoon kudd ak Cheikh Omar Anne. Bi ma ñëwee man maa fa jëkk de, man maa wërale oto bi wax ci ay boy yi nekk Soumbédioune, dimbali leen ma, na ma ku ne taxawal ci benn bunt. Ma ni Ndeye Khady Thiam Tall taxawal ci mal bi, Fatou Laye Mbaye Diop taxawal fii, am ku ubbi buntu bee ma yuuxu ko bàyyil buntu oto bi. Pape Alé génn, ma ànd ak moom mu dugg ci benn boycott, benn kii, benn oto xaritam bi ko jël si woon. Ma jël caabi oto bi, jël pièce oto bi, dindi coffre oto bi ak bagage yi ci nekk, dindi bépp bagage bu Pape Alé amoon ci otoom. Ma soog a arrière sama oto taf ko ci maalu otoom, vidé livre yi nekkoon ci oto bi yépp ba mu set wicc. Pape Alé ci la ñu ko soog a woowee téléphone ni ko fekk ñu police. Après ci la police quatrième soog a ñëwee. Biñ koy fekk dem eggagul, mu ngi nekkoon ci oto xaritam boobu. Ci la soogu ñooñu soog a viré dem police quatrième. Diggante bi may rangé am beneen policier koo xam ne xawma ko, mu sol benn short ñëw di constater. Man ko monsieur vous êtes? Mun ma xawma commandant xawma lan de la police centrale. Ok, mu ñëw xool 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 xool, mais ba léegi amul fenn fu ñu avancé que benn oto moo topp Pape Alé pour percuter ko, mbëkk ko, oto Pape Alé def ay tonneau. Effacé nañu loolu, dañu koo tooñ. Donc man au lieu di yàq deru nit ki, mais man dama wax ni assassinat raté la.
Ok.
C'était un coup monté, dañu ko mbëkk. Boo paasee Sen TV fi mu njëkkoon nekk ci corniche bi, seconde voie bi génn aw ci kanamu pharmacie bi, pour ñëw jël yoonu canal bi, foofu la Pape Alé jaaroon. Kon su ma noppee ci loolu ñuy wax yu dul dëgg. Après nag Pape Alé diggante police quatrième ba police centrale, maa ngi mujjee communiquer ak Pape Alé après bi ñoom lycée ñëwee police centrale ay 2 heures xaw ma 3 heures du matin. Mun ma ça se passe bien, y a aucun problème, mun nga dem noppalu ji. Yeneen nattangooy journalistes yi ñëw, mu ngi woon ak téléphone am. Le lendemain laa gis ñu ni ci police dañu ni dafa àndul woon ak sagoom. Ma ni ah.
Yéeme na.
Comment ça? Am ñu profité véhiculer information boobu. Ma ni nag man su ma noppee ci lii nii damay nekk naa feq, ñu baal ma. Parce que man maa gën a placé, man je suis le mieux placé, man ak Ndeye Khady Thiam Tall ak Fatou Lay Mbaye Diop pour seede ci wàllu boobu. Keneen ku ci wax loo ci wax amul tax moo ko. Parce que man maa vidé oto Pape Alé ay bagages am, def naa ko ci sama oto pendant 2 semaines yi Pape Alé nekk hôpital yépp. Lépp lu bokk ci Pape Alé, permis de conduire am, assurance am ak coffre am, lépp maa ko dugal sama oto. Sama conseil yi ma àndaloon, Fatou Lay Mbaye Diop ak Ndeye Khady Thiam Tall, laaj leen ndax oto Pape Alé gis nañu fa lenn lu dul benn bouteille yu ndoxu Kirène, amu fa. Gisuñu lenn luy wane ni nit ki mu ngi ci ak njubadi. Amuñu lu ñuy nëbb. Tout est clair.
Bu fekkoon am na lu ñuy nëbbu ci oto ba, man du ma ko génnee ci otoom di ko dugal sama oto, parce que itam kon man damay courir risque, non?
Bien sûr.
Amul lu ñuy làq. Kay wax la. Pape Alé, considération bi ma amoon ci moom jour boobu la gën a yokk, parce que li ñu doon wax lépp ci moom nekk te lépp du dëgg. Killing chill nice, ma jël ay bagages am dencal ko. Seen problème kay mooy téere boobu Pape Alé génne woon te ñu dàq ko, ërtal ko, sonal ko ci la ñu bañoon li nekkoon ci oto bi tas. D'ailleurs après ci police yi doon def ay enquête, nee na ana bagage yi kii, man ko ma ay quelques bagages ma garde sur son confrère. Bon, defe naa ni bagage Pape Alé ci otoom, ça n'a rien à voir ak bu defee enquête police, parce que man mën naa ko dencal. Ma ne ko ay livre moo ci nekk mu sama oto lan leen li nekk ay bagages am mu jël ko denc ko sama oto. Le lendemain laa gis police ni ci rapport police, ma ni ban police moo doon déglu Pape Alé.
Moo jaaxal ñëpp.
Et puis Pape Alé bi mu defee accident. Ñun bi ñuy ñëw ak police quatrième ak police centrale ni ñu dajaloondoo à la fois. C'est-à-dire nit accidenté na ba tàyyi. Te police amuñu connexion bu rapide bu gaaw boobu ak descente bi ñuy def sur le lieu taf taf. Man su ma gaawul woon du ma am accès ci oto Pape Alé. Mais di ma ñëw automatiquement xam naa état bi muy dund rek, ma buub ay bagages am dugal sama oto. Taf taf jël sama oto làq ko. Tey nag bu ma déggee ay benn benn xale di wax ak ñuy yàq dara, après man ma noppi. Non, c'est pas honnête de ma part.
Ouais, complice nga.
Baye Moussa, dara du ci dëgg. Dara du ci dëgg. Comme bu ñuy wax dañoon dawal oto fekk mu màndi ba def accident. Alors man ma dëkk ma nekk jëkk intervenir ci accident boobu, xam lépp du début à la fin, ànd ak Pape Alé lëngu ko mu dugg ci beneen oto, ma jël ay bagages am dugal ko sama oto boobu. Ba léegi nit ñi di wax ma ni pat, nit ñi dañuy wax ma ni pat. Comme démb moom la def à jiwam, démb la tàggatoo Dakar Matin ni liggéey bi day continuer expliquer. Man tam tey laay soog a expliquer que li ñu doon wax yëpp dara du ci dëgg. Dañ ko defoon coup monté mu raté, dañu mbëkk otoom.
Kii.
Bett ko mu tiit, yoon bi dafa xat, mu oto mu mbëkk benn côté gauche bi, mbëkkaat côté droite, fekk mu ngi daw, oto bi def ay tonneau.
Macha Allah.
Lu ci waaye wax la loolu du dëgg. Yal na yan bi woyof ci moom.
Allahumma amiin yaa rabbi.